Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Serigne
Dara bëgg jigéen ñëpp am jëkkër te célibataire yi ngay wër.
Mbacké, député Assemblée nationale, waaye nag di daal kilifa foofu li ca Touba ci wàllum Pastef, yëkkati nay kàddu ci gis-gisu El Malick ak doxinam bu wuuteeg lenn ci gis-gisu gaa yi. Ñu déglu ko, dellu si waat.
90% ci ñuy gën di attaqué El Malick, billahi dallu El Malick leen gën. El Malick leen gën a jub, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a baax, gën leen a dëggu. Waaw, ndax tey ji li wër-wër mooy El Malick, man xam naa ko. Xam naa ay frère am. Benn nit bu ci nekk Sénégal wala ku ci préféré am nationalité Sénégal ku dul moom ci famille amul. Ñu ci des ñëpp ay nationalité américain la ñu am. Te amoon na occasion bi am nationalité américain, mais bëgg réew moo ko jaral mu sacrifié am nationalité Sénégal, am ko menn moom rek des Sénégal. Te menn moom mooy rare personne boo xam ne ci Pastef mën naa yendoog Ousmane Sonko wax ko dëgg, yendoog Diomaye wax ko dëgg. Kenn feesul bëtam ci parti. Xam man nag fan lu leen la ma nit mën a wax ne ba mu si topp ci ginnaaw nit ci parti bi, kenn ëpp ma ci légitimité ci ñoom. Kon ku may waxal rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Mais parti Pastef ba Pastef da ku ci gën El Malick amu ci.
Macha Allah.
Waaw, lii maa ko wax tam mën naa ci seer ndax jege naa ko. Jege ma ko woon bu njëkk, mais léegi ñoo nekkoon assemblée. Te moom xam na ne du lu mooy jox moo tax, ndax mënumaa jox lu mu amul. Te yaakaaruma ci moom salaamaaleykum tamit. Mais li ma xam laay seere. Ah, bëri na ñu koy attaqué wala ñu koy jéem a def yu suufee ci suuf. Aw dal la ma leen gën laa, aw dal la ma leen gën. Te xam naa li muy wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Assemblée nationale bu mu fa ñëwee ba léegi, njub gëm fa installé, dëgg gëm fa installé, kenn indi wu fa. Ñun ñi heure bu weer deewaan, indemnité de logement yi ñu daan jox par piétage billetage lañ ñu ko daan jox. Ku ci nekk léegi daf la koy wiireel ci salaire, mu am traçabilité bu mat sëkk. Marché yi nga seen mu lancé ko fa muy marché oto yëpp, ku ci nekk ARMP la ñëw ñu ne marché bi jote jox ko kenn. Ki nga ko jox sa mën naan la xamu ko.
Appel d'offre.
Appel d'offre ba ARCOP bind ko lettre félicité ko. Mu defaat pointage biir assemblée. Ku nekk ci administration booy ñëw da ngay def pointage, ñoo xam heure ban nga ñëw, heure ban nga wàcc. Député opposant, député pouvoir, c'est la première fois ma gis ñu dem assemblée nationale wàcc waay. Loolu mooy ay rupture yu mu fa installé.
Macha Allah.
Beneen bi, xam nga ñun doon na yomb loolu ñu taxaw ne assemblée nationale kenn waru leen jël oto. Man su ma ko waxoon nit ñi ay yat la ñu war a jël duma ma. Xam nga tax ñu war maa duma? Pourtant man assemblée jox nañu ma oto depuis 2022. Oto bii ma yor, ñu naan seen jeex daa jënd oto 60 mille, oto 70 mille, assemblée ma ko jox. Ñiy wax nag ci prix bi, d'accord naa ñu discuter ci prix bi, man d'accord naa ci. Bambu laa wut tam assemblée nationale. Kii war na, kii gis na ne kat nañ jënd oto 30 millions. Kii gis na ne jënd oto 15 millions. Comme neex sax na nga ne nañ jënd oto 10 millions.
Waaw.
Mais loolu nag assemblée nationale ñooy apprécier ak président assemblée ak bureau assemblée bi, ba xam nan lañ ko war a def, ndax dañoo war a jënd oto yu confort teg ko ci disposition député yi, ba pare assemblée nationale moom oto bi. Bu ñu ñëwee ba mandat bi jeex, ñu ne député bi léegi oto bi kat yor nga ko 5 ans, joxe nangam, ñu bàyyi la.
Mi ngi noonu Serigne Cheikh Thioro Mbacké, député ci Assemblée nationale. Assane daal kàddoom yi bi mu ko yëkkatee daal mel na ne am na ñu ci àndul ak moom ci ni mu ko waxee. Waaye nag mi ngi wax ci nit ku mu xam, wane ni daal ñi ko gën sax ci parti bi bariwul. Waaw.
Waaw, am na solo soxna bu Sëñ Cheikh Thioro de daa wax ci diggante ma El Malick te Yàlla tax rek mu wax lim xam. Xam ne nit ku baax la, te it nit ku fonk doomu aadama la, nit la, nit la. Cheikh Thioro, il faut que mu comprendre ni El Malick ñi jëm ci kawam soxlawuñu El Malick, Sonko la ñu soxla te ñimiwuñu dem ci Sonko. Képp ko waaw, il faut que ñu xam loolu. Sénégal fekk xamuñu loolu rek, Maanaam du ñu dem. Képp koo gis mu taxaw di critiquer El Malick Ndiaye, ah, wala mu taxaw di critiquer, di dal ci kawam ne xamal ni Sonko ñoom la bëgg a critiquer, bëgg leen a teg yu metti ba ñoom Sonko sensé seen doxalin te ñimewuñ Sonko.
Ñuy dal ci njabootam.
Waaw, xam nga tey jii gis nañu Birame Souleye Diop, doo gis ñu wax ko dara ndax gis nañu mu nekkee ne liggéey liggéey maa ministre yi nga gis ñu écarté wu nekk seen liggéey jàpp seen bopp, doo gis kenn attaqué leen.
Waaw.
Te bu la neexoon nga attaqué Birame Souleye ne ko waaw courant bi nii suñ pétrole nangam, doo ko dégg. Doo dégg santé bi, doo dégg kenn. El Malick mi nga xamante ni gis nañ muy ànd ak Sonko ak Diomaye di reetaan. Te ñemewuñu Sonko ndax Sonko moom ku dal ci kawam bu soobee Yàlla si aw xeer ngay dal. Ñuy léegi nañ dal si El Malick. Buñ dalee si El Malick bu nooyee ñu ruux ruuxal si Sonko ndànk-ndànk.
Waaw. Te ñaari sax ñu koy def, buñ dalee ci El Malick day jël Sonko tam-tamal ci kaw.
Waaw, daa ni Sonko moom nangam. Te Sonko saa buy wax El Malick lay jël exemple, El Malick ñu ngi si wetam. Xam nañ ni El Malick Sonko ku ko fonk la, waaye dañoo fonkante te ñemewuñu dal si kaw Sonko, ñu ne nañ dal si kaw El Malick. Bu ko defee buñ dalee si kaw El Malick bu nooyee après ñu àgg si Sonko. Bu ñu àggee si Sonko, Sonko dinañu mën a jël teg ñu def ñu ni Macky Sall daan def. Ñooñam Macky Sall ku masaan yëngal dala daan jël teg la si wetam. Jël ay millions xëpp la ngay dem di tukkee ka ñëw di ànd ak say jonga ma nekk si jàmm. Loolu nag mënuñu koo am li feek daluñu si kaw El Malick ba jàll sa Sonko.
Ah, mënuñu ko am.
Ah, mënuñu ko am feek daluñu si kaw El Malick ba jàll sa Sonko. Léegi nag Sonko séen na leen.
Séen na leen.
Waaw, suñ Cheikh Thioro mii séen leen daal di leen di signaler. Ginnaaw ba ma leen séenee man mii.
Yow seen.
Waaw, séen naa leen. Moo tax nañu xam ne la fi nekkoon mënutuñoo fexe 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 ba mu ne fi. Maanaam boo ñëwee bëgg dara nga attaqué pour loola saafaraw.
Ah, loolu amatul.
Waaw, fii li la fiy may jàmm, li la fiy may alal wala li la fi may mooy nga nekk si ak njub di wax dëgg tey def dëgg.
Te sincère.
Sincère si li nga nekk, ñoom danañ xam ne kii kat ku sincère la te li muy def lu am solo la, ñu fekk si la ñoom. Ñoom ñoo lay fekk si, yow doo leen fekk, nekk si li nga war a nekk rek. Mais li fekk yaa ngi ñëw di leen attaqué pour bëgg leen a fekki, boo ñëwee doo dugg. Bunt yëpp ubbi.
El Malick Patriote 50-50 ñoo koy attaqué wala 100%?
Non, patriote 50 100% dañoo ñemee lii.
100% duñu ko def.
100% fa ñu teg Ousmane Sonko, foofa la ñu teg, waxuma la ay DG ak directeur, foofa la ñu teg képp ku bëgg Ousmane Sonko.
Oui.
Patriote 100% yi fa ñu teg Ousmane Sonko nañ teg saa njóogu mi.
Waaw.
Billaahi.
Waaw.
Ndax man benn kilifa damaa woo ne ma saa dañ ko war a protéger comme ni ñu protéger Ousmane Sonko. Loolu mooy patriote 50-50.
Déet, 100.
Non, 100 100 100 100% bokk, damaa jiw. Patriote 100% foo leen fekk, fañ teg Ousmane Sonko la ñu teg ku bëgg Ousmane Sonko. Maam bu bëggee Ousmane Sonko rek, dañ lay teg foofu. Waxuma la nag tànneefu Ousmane Sonko.
Waaw, mu nekk deuxième institution boole ci.
Waaw Voilà.
Waaw.
Tànneefu Ousmane Sonko, xam Ousmane Sonko ko tànn teg ko bëgg ko. Nga ne Ousmane Sonko li nga bëgg baaxut, li nga tànn baaxul, da ngaa juum. Mu ni directeur, nga ne ko directeur yi baaxuñu, liggéeyuñ. Mu ni ñu ni DC, ñu ni DC yi da nga leen a war a fa baaxuñu. Lu baax yow dong yaa baax.
Finalement.
Ousmane ni leen waaw, man mi baax maa gis li baax ba teg ko. Lu tax ngeen man maa gis te li ma gis ni lu baax la mënu leen koo gis? Kon yéen amu leen i bët.
Waaw, dëgg dëgg.
Ñu ne ko ñun ay patriote 50-50 lañ, gestuñu. Danañ yàgg si seen patriote 50-50 yooyu. Léegi sax léegi ñu moyee ko, duutuñu doon patriote 50-50, waaye patriote yi
30.
60 40 wala 30. Ñi ngi wàcc de.
Da ngay yokk yëla wàcce.
Ñi ngi wàcc, te bu ñu wàccee nag dañuy wàcce wàcce ba nekk si mbedd mi, nekk naan man damaa xeex si projet ba sonn, man ba ma say ne. Génn nga sa bu ba ma say nekk la ñuy mujje ji. Sëñ Cheikh Thioro nag nañu xam ne ñun waa Touba, waa Bawal lañ ko tànne woon ma nga ca. Li ngay gis ko naan waaw sëñ Cheikh Thioro bi mu falaw léegi mi ngi ni jënd na fi ñaari ambulance, mi ngi defar këram, mi ngi nangam nangam.
Ñaari ambulance.
Waaw. Sëñ Cheikh Thioro dem dala ngaa bu jëndal leen ab ambulance, am beneen dëkk jëndal leen ab ambulance, léeg-léeg mu wut ay lali hôpital. Yow xanaa xama benn muudu muudu la, da ngay gis benn muudu muudu.
Jënd Waaw,
Mais day jënd ay ambulance di indi. Da ngay gis benn muudu muudu day indi ay conteneur ambulance di yóbbu seen i dëkk.
Vraiment.
Ah, ñii di defar ay jàkka. Ndax Cheikh Thioro bu fekkee ne mënut a taxaw gis ki nekk ci santé bi mu ne ko may ma foofu ay lal, wala mu gis ñu yore ambulance mu ne leen damaa bëgg aide nangam, mu lijjanti. Bu fekkee mënut a lijjanti dara yóbbu dëkkam, ma xam ne kon sëñ Cheikh Thioro ñoom xanaa liñ ko tànnee woon xamuñu ko.
Dëgg dëgg.
Sëñ Cheikh Thioro war naa mën a yóbbu lu ëpp loolu bawal. Ay ambulance ak ay hôpital sax war na ko faa tabax.
Sëñ Cheikh Thioro bu duggul woon ensemble sax ci barkeb maamam.
Waaw.
Mën na ci am ambulance, mën na ci am i kër.
Waaw.
Barkeb maamam.
Waaye léegi ñiy caaxaan nag naan tabaski gaa ngi nii gestu na sëñ Cheikh Thioro jënd na fi lu mat ay téeméeri xar, jox na ñi nga xamante ni ñoo gaañu si projet bi, jox na ñi nga xam ne ñoo fi wàccoon ab liggéey, jàppale na ñenn ñi, man joxuma te man projet bi kenn gënu maa xeex, doo jënd.
Moom foofu la mujjee joxuma. Ma yaakaar danaan yàq gi na ko bàyyi di liggéey ne ko joxuma. Ah non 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 Assane.
Joxuma te man kenn gënu maa xeex si projet bi.
Ah non non non, Assane kooku daanu na de, kooku daanu na, joxuma.
Ëmma de la ñuy wax ëmma. Yaakaar bëgg séddoo
daa waroon a wax kay na jublu ci liggéey bi kon.
Ñoom de ñoom ñëpp dañuy sóob de, ñoo wax naan ay la fi nekkoon jóge na fi, bëgguñu mu jóge fi de, seen wàll rek. Koo fi gis muy kaas wàllam la bëgg. Koo mën a doon nag mu taxaw di laaye fak di wax ak audio, wàllam bu koy jot di noppi. Ñàkk a jot wàllam a tax muy yëngal. Te lu yëngal yëngal du jàll. Joxe hélas.
Déggal li saa yi nag 6h55 yi da koo jekku de. Da koo jekku. Njóogu.
Waaw.
Sëñ Cheikh Thioro de wax nañu ci koo xam ne daal, wax dëgg Yàlla kenn laam-laame ndax Ousmane Sonko. Gis nañ ñëpp, gis nañu fi mu teg El Malick Ndiaye. Moom it mi ngi liggéey nag. Man keroog rek maa ngi leen wax naan transport bi doxul doxul, ñu defe naa sax ngeen ni ma man non, dama ni nañ ci daan communiquer dafa wàññeeku. Après ci ma moo ni mais ministre bi dem na ca boo maraîcher ba nangu nañ fay permis, delloowaat nañu bari seen kii. Ñu gis naa El Malick fépp fu mu dugg dafa am benn daal dayo bu mu fay am ndax communication bi ko Yàlla dénk. Ñi koy critiquer nag, Serigne Cheikh Thioro moom lii la leen wax.
Waaw, xam nga Assane moom waroon nañoo teel a ñaan Yàlla tabaski gi kii, parce que après xam naa avant tabaski bi muy def signal yi waxoon naa ne la bu ñu jàllee tabaski.
Ndax loolu fii nga ko waxee woon de.
Wallaay di ngeen gis Assane. Ñu ngi sant Yàlla.
Ba mu dellusiwaatee.
Tabaski delloo si Assane. Waaye Assane rëccoon nañu. Waaye bu yeboo ngeen xam ni.
Dara weesul de.
Bu yeboo ngeen xam ni ñëwaat na.
Dara weesul.
Non, bu élection jubaatee mu sot. Élection buy jub.
Yaakaar ko.
Parce que de mi ngi doon ñaan référendum.
Yaay moom léegi 100% la, waaye bu oso kii après day wàññeeku 50 50, après kii day jékki-jékki nekk loolu lay def de. Fi mu doon boppam lay càmbari bi. Sooy bu sëñ Cheikh Thioro ñi ngi koy ñaanal jàmm, di ko ziar, di rafetlu kàddu yi nga xam ni moom la yëkkati. Kàddu yi nag dafa jëm ci ñi nga xam ni ñooy diingat. Donc mu wax la ñooñu ne la dallu El Malick a leen gën. Loolu la wax de ah.
Oui.
Waaw, kii ñuy critiquer rek ñu xam waxuñu seen xalaat, dañuy critiquer, waxuñu seen xalaat.
Waaw, c'est que nag dafa gis ñiy critiquer, après dafa ñëw pour wan la li tax mu ne El Malick a leen gën.
Waxuñu xam-xam.
Maanaam waxut rek Bàyyi noonu, maanaam dafa expliquer El Malick bi mu nekkee ci yëf yeeg léegi, njub gi nga xamante ni bi wane na ko ci redresser assemblée, teg yëf yi ci siraatal mustaqim.
bàyyi noonu.
Loolu la la tegal ci penc mi quoi, maanaam daf la wax yëf yi, wan la tamit ne la du nit koo xam ne nit ku foo la. Maanaam mën naa toog ak Jomaay wax ko dëgg. Président Jomaay mën naa toog ak premier ministre Ousmane Sonko wax ko dëgg. Wax tamit fi mu toll ci patriotisme am. Wane ni mënoon naa am nationalité beneen réew, waaye defu ko. Dafa choisir réew mi. Wan leen fi mu toll tamit ci bëgg réew mi. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la présenté El Malick, te it nit ñi gis ko. Lim ñuy wax nii day nekk loo xamante ni bii tey sëñ Cheikh Thioro bu ko waxoon ba noppi ñu gestu xool El Malick, gisuñu ci lu mel nii, bu boobaa lay doy. Waaye lii mu lay wax nii yëpp loo gis la ci jëmm nit ki nga xamante ni ki moom la lay wax. Li Assane wax nag, Assane dafa wax wax ju am solo.
Waaw.
Que ni El Malick léeg-léeg taxut a jóg gaa yi. Déedéet, dafa am ñoo xamante ni bii tey seen projet ñi ngi sukkandiku ci ñi ñuy tuddee frustré yi nekk ci biir parti Pastef. Ñu nekk ci biir fa lañ bëgg a, wala sympathisant yeeg yooyu, ñooñu la ñu bëgg a récupérer pour taxawale li ñu war a taxawal. Maanaam bëgguñu génn taxawale ji, waaye dañu bëgg a ànd ak ay kii, daal di wut prétexte ne lii ak lii moo tax ñu war a taxawale. Moo tax dañuy nekk ci biir di critiquer. Mais nag Assane, loolu du yomb. Xam nga lu tax? Par exemple damay toog ba ci yàgg, damay gis benn affaire, gis nit ku wax. Wallaay ma jékki-jékki rek gis benn booy daa dee ne ko séen nañ la. Barki Yàlla, ne ko xam nañ li ngay xam ni moom nga. Moo tax gis nga réew mi, ku jàpp ni mën nga, gis nga nit bu fekkee da nga bëgg a taxawali say mbir, génnal dem taxawali ko. Jaar fi nga xam ni fa la ñoom Ousmane Sonko jaar, nga dem demander ji Sénégalais yi. Mais bëgg a nekk ci biir ne damay yàq ci biir. Ci biir laay yàqee pour dajale ay kii, loolu am na ñoo xamante ni bii boo yi gis nañ leen nag. Bu yeboo ñu xam ni mënuñu réussir loolu quoi. Comprendre ko.
Loolu moom Assane, jàpp naa ni na sa xel daal.
Mais nañ koy defee Du ndax dañuy defar fii ba mu baax. Bonal fii Baax.
Waaw, non. Non, gis nga, ma wax la lenn.
di ko def
Mënoo di saboote lépp loo xam ni teg nañ ko. Nga saboote ko ba noppi ne saboote wu ma ñi ko teg.
Waaw, dëgg.
Waaye ki ñu teg laay saboote. Donc yaa ngi saboote ki leen teg.
Yenul maanaa sax.
Comprendre nga? Te pareen saay ci ñàkk a xamu ñenn ñi ci lañ bëgg a jaar. Maanaam moom laa doon expliquer démb sama bi di la wax ne la mer mënul ñàkk. Loolu moom bu yeboo ñu xam ni loolu ci yëf yi la.
Mer bi.
Mer mënul ñàkk. Parce que ku ci ne dafa am noo ñëwee ci yëf yi. Ku ci ne nag dafa am ñoo ñëwee ci yëf yi. Waaw, li nga ñëwee ci yëf yi nag, temps bi mooy montrer ndax yow ci yëf yi nga wala doo ci yëf yi.
Ok.
Waaw, parce que ñii bi ñuy woote dañu woote pour réew mi. Yow nga ñëw ne pour réew mi tax ma jóg, jekki-jekki ngay xool sa bopp.
Waaw.
Donc loolu mooy erreur. Man dama jàpp ni war nañ mën a fal ne Assane lañ fal, son bi ne ah Assane mii de naa ko jàppale ci liñ ko fal.
Nday ndeysaan.
Parce que ku jàpp ni nelawal nga si, parce que système bi ñoom xam nañ ni yii dina am de.
Xam nañ.
Ñoom xam nañ ni problème yi dina am de. Yaa ngi dégg, te dañuy profiter ci ñenn ñi nga xam ni ñi ngi di ngat ci biir.
Di leen récupérer.
Waaw.
Di waxtaan ak ñoom téléphone.
Waaw. Te nag bëgguñu ñu génn, nañ nekk ci biir di yàq.
Waaw. Suñ génnee kenn du leen topp.
Am na ñoo xamante am na ñoo xamante ni bii tey ñi ngi ci biir di jàkkaarloog, di gisanteeg waa système beeg, di toog ak kii ak ñoom ak ñu siq yeneeni mbir, parce que gars yi dañu bëgg li ñuy yàq ñu yàqee ko ci biir yëf yi. Parce que ñoom amuñu crédibilité quoi. Mënatuñu wax nit ñi dégg leen. Mais ñi ci biir bu ñuy génn di wax, bu fekkee ne xaalis rek ngay wër, moom rek nga soxla. Ñaata milliards lañ wax ni moo ne may loolu, ña ko yor mënuñu la cee xont.
4000.
Waaw, donc ñooñu bu ñu leen cay xont, ngay am loo xamante ni bii sax yow boo nekkoon ci biir gouvernement beeg wala nga nekkoon ci biir yëf yi doo ko am. Bu ko defee nag léegi lenn lañ soxla ci yow, mooy nekkal ci biir di yàq. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni bii mooy Waaw, naan ci ñun la bokk, waaye gis nga ko gis-gisam la kërëb kërëb, xam nga.
Gars yi naan kii si ñun la bokk.
Pour crédit bi daane gis nga diw sax mi ngi noonu di kii, fekk ne am na leneen loo xamante ni moo nekk ci ginnaaw wax ji. Wax ji du wax joo xamante ni bi wax ju innocent la rek, wala wax joo xamante bi dafa wax pour defar, déedéet, dafa wax pour yàq.
D'accord.
Loolu bari na ci ñu koy def.
Macha Allah.